Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen nuyu, leen ziar, leen fàttali yéen a seen canal Galsen Tube ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube, naka la ñuy gagner xaalis YouTube. Vidéo ki leen ko defal di Pape Mor Lo, ñu leen koy defal en wolof. Ñu ñëw nag ci seen deuxième partie vidéo bi nga xam ne moom lañ defoon, c'est quoi la monétisation, lan mooy monétisation AdSense ak YouTube. Ñu ñëw di si def ay leeral ci deuxième partie bi. Ginnaaw ba nga xam ne première partie bi expliqué nañ leen monétisation pure et dure, muy def ay vidéo monétiser ko ak AdSense. Léegi nag dañuy ñëw ci deuxième partie bi nga xam ni yeneen façon yi nga mën a monétiser à part nga gagner directement ci AdSense, yeneen façon yi nga mën a monétiser say vidéo à part publicité bi. Boo xoolee page bi ñu ubbi nii, boo ñëwee la ci sa fe page YouTube, nga dugg YouTube Studio, ñëw dugg monétisation. Boo ñëwee monétisation, fii la lay ubbil fekkee monétiser nga. Mais boo xoolee fii dina am benn section boo xam ni muy bii nga xamante ni mooy par exemple produit ak souscription. Souscription bi dafa am règlement boppam, dinañ si ñëw. Bii itam am règlement boppam, mais automatiquement boo monétiser moom yii day ñëw, mooy publicité. Mun nga def publicité fii ci AdSense directement, mooy publicité daw sa vidéo. Loolu mooy monétisation pure et dure. Après mu ñëw tam fii super chat, super sticker, moom tam mun nga ko def. Léegi nag yii nag moom nga xam ni mooy abonnement yi ak nga dem ci benn site boo xam ne dafa lëkkaloo ak YouTube pour nga fay mën a jaay say propre produit en tant que artiste. Ci loolu yi ñëw tey ñu wan leen ko, muy yeneen méthodes yi nga xam ni mën nga koo gañee xaalis ci YouTube boo monétiser YouTube directement. Léegi boo monétiser, gis nga boo ñëwee fii aperçu bi fii la lay indil. Comme ni ñu la ko waxee, bii dina génn muy publicité AdSense directement. Boo xoolee bu ñëwee ci page bi, defal nañu fii yi nga xamante ni moom mooy option yi nga xamante ni moom mooy option wu monétisation yi nga xam ne moo existé ci YouTube directement, muy revenu publicitaire. Mooy par exemple tey boo monétiser am nga 1000 abonnés, 4000 heures, YouTube vérifié na sa canal, sa canal normal mu accepte sa monétisation, mooy bii. Ñu ñëw ci deuxième partie muy souscription aux chaînes. Souscription aux chaînes moom mooy ay nit ñoo xamante ni dañuy ñëw abonné ci sa canal, léegi di cotiser chaque weer, mu am lu ñuy fay, moo xam 100, moo xam 200. Ngay defar ay contenu yoo xam ne ay vidéo yoo xam ne ñoom rek ñoo koy mën a gis, ñoom ñi abonné, ñeneen ñi abonné wul duñ ko mën a gis. Loolu mooy souscription aux chaînes. Defoon naa ci benn vidéo, suufu description bi dinaa la fi defal lien vidéo bi ma defoon, ñi nga xam ni apte nañ pour def ko. Gis nga mi ngi la defal fii, il faut yow mi moom canal bi nga am 18 ans, il faut nga am 30 000 abonnés, mais dinañ la si ñëwal détail parce que mën nga ko am te doo am 30 000 abonnés, mais dinañ la si ñëwal léegi ci détail. Mu defal la fii section de merchandising, maanaam mën site, benn site boo xam ni dafa lëkkaloo ak YouTube. Léegi mën nga fa dem di defar ay produits, ay t-shirt, ay kaas, ay yeneen affaires yoo xam ni day am ay sa logo da ci nekk ak sa design canal. Léegi nga koy mën a jaay ci sa biir canal. Su nit jëndee, automatiquement ñoom site boobu ñoom ñooy defar conception bi. Bu nit jëndee t-shirt bi, ñoom ñooy defar t-shirt bi yónnee ko nit ki. Léegi xaalis bi ñu encaissé nag, léegi ñu séddoo ko ak yow, ñoom ñu jël seen pourcentage, après jox la tam li nga ci am. Am na tamit beneen boo xam ne mooy super chat, super sticker, wax naa la ko sànq. Moom gis nga tamit fu nga am di moom parce que moom monétisation AdSense bi ñooy ànd. Waaw, moo ko monétisation publicité yi ñooy ànd. Moom da nga koy activer. Ay nit ñoo xamante ne par exemple dafa am ay émoticône, ay image yoo xam ne dañuy abonné ci YouTube di ko fay. Su nit defee benn affaire, ñu nga def direct, en général si ñuy def direct nag la gën a arrangé. Boo defee direct, suñuy commentaire wane ni kontaan nañ, suñu def benn emoji, bu ñu defee benn emoji, emoji yooyu nag emoji YouTube la, dañuy fay pour am ko. Yow nag bu ñu fayee def emoji boobu, yow dafa am loo ciy encaissé. Loolu mooy super chat, super sticker. Donte suñu dëkk yi am na option yoo xam dese na fi dox. Ak ba revenu YouTube premium. Revenu YouTube premium tamit moom ay nit la yoo xamante par exemple dañuy abonné ci YouTube. Dinañ ci ñëw léegi expliquer ko en détail pour nga comprendre page bi ko YouTube détaillé. Léegi ñoom bu ñu abonné dañuy fay YouTube par weer pour di am option yoo xam ne nit ñu duñ ko am, maanaam bu ñuy seetaan vidéo benn publicité tu ci daw. Dañuy mën a seetaan ay vidéo di déglu audio bi kese, vidéo image bi du ñëw pour du lekk seen données yu bëri. Dañuy mën a télécharger ay vidéo yu bëree bëri di ko seetaan, même bu ñu amul connexion dañuy am possibilité seetaan. Waaw, option yooyu nag léegi après yow da ngay fay YouTube pour am ko. Léegi nag su dee daa am koo xam ne dafa seetaan sa vidéo te dafa bokk ci YouTube Premium, YouTube fay boobu mu fay YouTube si YouTube Premium, YouTube day am tuuti lu mu ci compati jox la ko, donte nag ay centime la, amul taxul mu am solo. Léegi bu ñëwee ci souscription aux chaînes, ñu ñëw ci en détail. Moo nekk nii, muy option bi, muy souscription bi. Souscription boo ko gisee sa chaîne, Lan ngay mën a am pour am ko, ñu ñëw ci expliquer ko en détail. Waaw, boo xoolee page moo nekk nii, muy ñu defal la critère d'éligibilité minimum, maanaam li mënta ñàkk pour nga bokk ci li nga xam ne mooy programme souscription. Maanaam programme souscription, pour nga bokk ci, bu fekkee chaîne normale nga yor, il faut nga am 30 000 abonnés. Waaye ci ëpp solo lañ leen wax muy 30 000 abonnés, il faut nga am ko. Su fekkee da ngay def jeu vidéo nag, sa canal bi ci affaire jeu vidéo rek la yëngatu, mën nga am 1000 abonnés nga am ko. Sa canal nag daa war respecter règlement yi, war nga am 18 ans, sa canal respecter règlement YouTube yi. Sa canal warul nekk canal boo xam ne dañ ko def conçu pour les enfants, maanaam loi COPPA bi, waroo def vidéo yi si nom bi, waroo def vidéo yi si wii bi, ci nom bi la war a nekk. Te tamit waroo am vidéo yoo xam dafay nekk ay privé ak vidéo yoo xam ne dafa am ay problème revendication droit d'auteur, yooyu tam waroo ko am. Voilà. Remarque bi ñu def ci suuf mooy 30 000 abonnés ngay am, waane nag YouTube léegi-léegi mu indi ko ci ay canal te canal yi duñu am 30 000 abonnés. Ba léegi ñoom léegi-léegi ñu xool sa canal, ñu daal ñoo xam ne lu mooy seen raison, mais ñu indil la bouton souscription bi te defoo jeu vidéo, amoo 30 000 abonnés. Waaye ay exception la. Exemple bi may jël mooy canal Galsen Tube bi, deful jeu vidéo, amul 30 000 abonnés, parce que 4000 abonnés yi sax matagul. Te bouton souscription bi, option bi defal nañ ma ko, man maa ko activé wul, parce que waxoon naa ko, defoon naa ci vidéo, wax naa la boo seetaanee si ba pare suuf description boo demee di nga gis vidéo bi ma ci defoon, wala flèche bi génn nii, i boobu nekk ci kaw lien bi génn, soo ko cliquer dina yóbbu ci vidéo bi ma ci defoon nan lañ koy defee, doon naa ko expliquer nu ñu koy defee. Te ci canal Galsen Tube bi laa jëloon exemple def ko ci, bàyyi ko ci benn ba ñaari fan, après ma soog ko dindiwaat. Voilà, loolu la, parce que option boobu décidé gu ma def ko ci sama canal moo tax, mais am naa possibilité def ko. Léegi loolu mooy li nga xam ne mooy bouton souscription pour nga mën ko am. Waaw, loolu mooy règlement bi, ngeen xamee ko noonu. Bu ñu ñëwaatee fii, moom moo nekk nii, mooy souscription. Bu ñëwee ci tableau bi, gis nga moo nekk ni souscription 18 ans, 30 000 abonnés, loolu lañ bind fii. Mais bu ñu ko détaillé, mën nga am 1000 abonnés am ko sooy def jeu vidéo, mën nga am 1000 abonnés am ko te defoo jeu vidéo. Mais loolu bu boobaa YouTube mooy xool sa canal décidé. Man dama yaakaar canal yi leen di xaw a defal promotion lañ koy defal tam bu ñu 1000 abonnés, parce que Galsen Tube bi li ma ciy jàngale pour nit ñi xam nu ñuy utiliser YouTube la. Loolu yaa yaakaar moo tax ñu activer ko te amul 1000 abonnés, donte duñ la jox explication nag. Léegi bu ñu jógee ci bii, ci ban lañu ñëw? Ñu ñëw section de merchandising. Section de merchandising mooy lan? Benn site internet la boo xamante ni da ngay collaborer ak moom si ñoom ay dañuy def partenariat ak yu Google. Léegi yow da nga say dugg, ngay defar ay t-shirt ak ay yu demee noonu, léegi ay kaas yoo xam ne day am sa ay effigie, sa ay logo, ay yu demee noonu. Léegi bu ko defee, léegi ngay koy mën a jaay ci sa vidéo YouTube yi, image yi ci tege ci sa kaw vidéo YouTube yi. Su ci nit cliquer dem ci site bi jënd, nga am ci commission. Léegi pour nga am ci accès, il faut nga am 18 ans, il faut nga am 10 000 abonnés. Loolu mooy li nga xam ne moom mooy moom lañ def mooy critère fii. Ñu dem nag ci détail bi, xool ba xam nan lay demee, muy section merchandising. Boo ñëwee mooy nekk fii ci sa monétisation, fi muy affiché, booy fi ñu bind produit la concerné. Boo ko bëggee activer, fii ñu bind produit ngay ñëw. Voilà, ñu ñëw ci détail yi. YouTube lu mu la defal: éligibilité, disponibilité et règles, maanaam nan ngay def ba mën cee bokk. Mu defal la vous êtes autorisé à monétiser vos contenus, maanaam mën nga jaay def say propre contenu bopp ci option bi. Waaw, bu dee am nga chaîne boo xam ne chaîne artiste la, voilà. Su fekkee amoo ko, vous devez compter plus de 10 000 abonnés. Ji nga 10 000 abonnés yi mu def fii règlement fii nii, wala il faut nga am 18 ans, il faut nga am 10 000 abonnés su fekkee nekkoo artiste la. Voilà, sa chaîne bi deful affaire musique, defoo si wàllum dessin, defoo ci wàllum art ak yooyu, il faut nga am 10 000 abonnés soog a mën a dem di jaay ay produits. Bu fekkee nag yow chaîne boo koo xam ne waykat nga, comme waykat yoo xam ne dañoo am seen canal di def seen ay clip, mën nañoo am 1000 abonnés, monétiser ak 1000 abonnés rek mën nañoo commencer def merchandising, commencer jaay ak seen ay kii, ay seen ay t-shirt ak yu demee noonu di ko jaay. Te t-shirt yi nekkul yaay defar t-shirt teg ko sa kër, ku jënd nga jaay ko, déedéet. Site internet buy collaborer ak YouTube fa nga koy defaree. Yow dem rek def sa ay design, def sa ay kaas ak sa ay t-shirt ak saak, dàll, moo xam lu nekk rek li ñu fay def yépp muy Teespring. Bu ñu ñëwee wan leen ko moo nekk nan, ñu ñëw fii produit. Waaw, site baa nekk nii. Léegi ñu dem si pour xool ko. Voilà, pour ngeen xam, ngeen am ci benn idée. Ñi nga xam daal am nañu option bu pour def ko, mën nañ ko def, donte Sénégal fii nit ñi di jënd carte crédit ci internet taxul mu développé, mais nga def ko rek bàyyi noonu. Voilà, gis nga par exemple ñoom dañ fay def ay modèle ay t-shirt. Voilà, ñi nga t-shirt yi, logo yi ñu ciy gis nii, ay nit ñoo ñëw def ko fi bi ko jaay.
Yow nag, par exemple, mi ngi mel ni su ma ñëwoon ma choisir benn kii bi, polo bi, ma ñëw ma def bind ci kaw Galsen Tube, def logo G bi, bind Galsen Tube, jeex na, bàyyi ko fii kese. Design bi rek laay defar. Léegi su nit ñëwee xool t-shirt bi neex na ko, par exemple yére bi neex na ko, ba mu commandé, mu cliquer fii pour commander ko. Léegi bu ubbeekoo nii, mu su nga choisir fii sa taille, dugal di nga choisir taille. Par exemple su ma defoon ma choisir taille bi, ma def léegi XL laa choisir. Ñaata laa ci bëgg? Ma def benn wala ñaar. Ma def par exemple ñaar laa bëgg, voilà. Léegi gis nga ma def ajouter au panier. Léegi après gis nga lu may defal, xam nga 32 la ma defal, 32 dollars. Léegi nit ki nag su continuer, yére bi neex na ko, jënd na ko ci site bi, waa site bi ñoom ñooy defar yére bi yónnee ko ko. Ce qui fait que nag jox la sa commission yow bi nga am, parce que yow yaa jaay yére bi ak sa propre marque. Noonu lay fonctionner. Site bi mu ngi tudd Teespring. Teespring nag, ma fàttali la, nekkul ni rek da nga mën a monétiser ci YouTube pour ñëw def business, déedéet. Mën nga ñëw directement ci Teespring sans nga jóge YouTube, nga ñëw nga defar fi say propre produit, nga koy partager ci ay Facebook ak ay yeneen site. Su ci nit jëndee, nga am ci commission. Voilà, c'est que YouTube nag dañoo def partenariat ak YouTube pour ñi am lool ci ay abonné, ñu mën a ñëw fii di defar seen ay propre marque. Voilà, ji nga mu nga def ay coque pour téléphone, muy protège téléphone yi. Voilà, gis nga ay leggings mun nga ko defar, lu bëri nga fi mën def quoi. Voilà, boo la mën nga dugg ci site bi tam cate ci. En attendant dinañ si ñëw nag ci vidéo détaillé yi, points yi yëpp ñu leen wax, dinañ si ñëw def ci ay vidéo, mais dañ leen doon expliquer rek en attendant. Voilà, loolu mooy li nga xamante ni mooy merchandising, ni ngay jaay ay produits ci sa canal. Voilà, léegi nag mu defal la, gis nga sa chaîne tamit warul nekk chaîne boo xam ne dañ ko def vidéo pour xale yi. Waaw, bu ko defee vidéo pour xale yi, loolu du mën a dox. Te il faut mu nekk tam option bi disponible na ci sa pays, voilà, wala programme bi disponible ci sa pays. Bu nekk disponible sa pays tam doo ci mën bokk. Voilà, léegi mu des ban, ñu ñëw ci li nga xam ne mooy super chat ak super sticker. Voilà, super chat, super sticker lay ñëw. Léegi ñu xool lan lañ ci tableau bi waxoon. Daf ñu ne il faut nga am 18 ans, résider dans un pays ou une région où super chat est disponible. Maanaam l'essentiel na nga dëkk, na nga am 18 ans, na nga nekk foo xam ne disponible na fa. Léegi ñu ñëw ci détail bi. Bu ñëwee ci détail bi, lan la ñuy wax? Condition yi nga xam ne moom lañ teg pour nga bokk super chat, super sticker. Gis nga mooy sa canal, il faut mu nekk daa monétiser, il faut nga am 1000 abonnés, 4000 heures ba demande de monétisation ba accepté ko, il faut nga am 18 ans, il faut nga dëkk ci pays bu mu disponible. Voilà, jeex na. Après boo ko activé, comme li ma la waxoon, soumission âge du am, vidéo répertoriée du si bokk, vidéo privée yooyu du si bokk, jeex na. Moom affaire am compliqué wul, parce que tamit ay centime nga ci gagné woon, li ñu gagné taxul moom solo. Voilà, après nga dem nga activé ko. Noonu lañ koy moom, loolu mooy super chat, super sticker. Léegi option yi ban moo ci des? YouTube Premium moo ci des. Voilà, YouTube Premium nag dugalulu ko fii directement parce que nekk bokkul ci programme monétisation, parce que nekkul yow looy activé, mais ay nit la yoo xamante ni ñoom ñoo koy activé. Ñooñu buñ seetaanee sa vidéo nga gagné. Moo nekk lan? Ñu ñëw ci tableau bi, moom lañ defal fii revenu premium. Mu def ni da ngay soo créer contenu boobu, su fekkee dafa am ku ko seetaan, koo xam ne moom dafa abonné ci YouTube Premium, moom li muy fay YouTube ci YouTube da ciy jël tuuti rek fay la, parce que waa ji seetaan na sa vidéo. Loolu mooy YouTube Premium. Ñu ñëw nag ci détails yi fu ko YouTube expliqué mu gën a détaillé. Mu defal ji nga avantage YouTube Premium. YouTube Premium, ñi ci abonné dañuy am avantage, mu ngi ni profiter de millions de titres musique ak vidéo ci YouTube sans mu am publicité. Gis nga, loolu mooy avantage bi. Ñoom dañuy fay pour bu ñuy seetaan YouTube du dawal benn publicité ci seeni vidéo. Mën nañ télécharger ay titres, ay vidéo, mën ko di xool hors connexion, sans ñu am connexion mën nañuy seetaan YouTube. Voilà, mën nañuy déglu musique tam te image yi du génn. Waaw, yooyu mooy avantage yi nga xam daal moom la leen YouTube defal. Mais par contre ñoom dañuy abonné, am lu ñuy fay YouTube par weer. Loolu mooy YouTube Premium. Voilà, léegi nag ñi nga xam dañoo abonné ci YouTube Premium, ñoom léegi ku ciy seetaan benn vidéo benn nit ci internet, nit kooku li ngay fay yow, YouTube day jël tuuti jox ko borom vidéo. Moo tax nag comme ñoom, comme yow da ngay abonné, exemple kenn abonné YouTube Premium di fay YouTube par exemple 10 dollars par weer, ba pare seetaan 1000 vidéo ci weer bi, YouTube bu jëlee 10 dollars yooyu jël genn wàll gi, moom genn wàll gi mu bëgg koo séddale 1000 personnes, xam ko nekk ay centimes ngay am. Loolu tax YouTube Premium taxul mu am importance noonu. Voilà, lii mooy yi nga xamante ni mooy option monétisation yi nga xam ni am na directement ci biir sa canal YouTube.
Ginnaaw ba nga monétiser ak AdSense, muy publicité yi daw sa vidéo nga mën ciy gagner, ñu la koy fay AdSense par weer. Mën nga activer, comme ni ñu la ko waxee, produit yi nga xam da ngay dem Teespring def fa ay produits jaay ko ci sa canal. Mais loolu il faut, comme ni ñu la ko waxee, nga matal éligibilité yi, comme ni ñu la ko waxee sànq rek. Wala bouton souscription bi nga xam nit ñi day ñëw abonné ci sa canal pour mën a am vidéo yoo xam da nga leen koy réserver, ñoom rek ñoo ko mën seetaan. Loolu tamit defoon nañ ci vidéo. Yii yëpp tam benn par benn dinañ ñëw def ci vidéo, comme ni ñu defee vidéo ci souscription bu nekk, ñu wan la nañ koy activer incha Allah rabbi. Souscription wane nañ koy activer, Teespring dinañ wan nuñ koy activer, ubbi fa compte. Super chat, super sticker dañ la wan nuñ koy activer. Jeex na, muy ñett yi nga xam ne moom nga war a activer ci canal bi. Léegi nag yeneen méthode yi nga mën a gañee xaalis te nekkul directement ci sa biir canal YouTube, yooyu yan la? Bi ci njëkk mooy mën nga defar sa marque bopp. Da ngay, par exemple, yow am na leen loo xam ne xam nga ko, nga defar sa marque. Boo defaree sa marque bopp, moo xam ay yére la, moo xam ay t-shirt la, moo xam lu mu mënti nekk loo xam dañ koy jaay rek, nga defar sa propre marque, sa logo bopp, di ko defar, di ko sol sooy def sa ay vidéo, ba pare di ko présenter nit ñi, wax leen ku ko bëgg mën na la contacter nga jaay ko ko. Su ko defee su la nit contacter nga jaay ko ko. Mën nga dem tam soo fekkee xam nga tam koo xam ne dafay def, mooy ñiy defar t-shirt yi, di def ay logo sérigraphie, nga defar sa propre marque bopp, def ko sérigraphie sa ay t-shirt bopp, di ko sol booy defar sa ay vidéo. Léegi demandé ñi lay suivre, bu nekkee artiste nga, ñi lay suivre suñ bëggee t-shirt bi kat mën nga leen ko jaay, nañ la contacter, ñu jaay, nga jaay leen ko, livrer leen ko, tant tel mooy prix bi. Loolu tam business la boo mën a doxal. Produit yu bëri tam mën nga ko jaayale comme noonu sa te mu nekk say propre produit, sa propre marque. Loolu mooy benn option bu njëkk boo xam ne mën nga koo monétiser hors YouTube. Waaw, premier modèle bi nga monétiser mooy defar sa propre marque di ko jaay ci say ay biir vidéo. Léegi deuxième option bi lan la? Deuxième option bi mooy mën nga defar ay formation. Mais formation loolu nekkul tibu canal yam ñoo ko mën, am na canal yu ko ñoo xam ne ça dépend ci thème bi nga yëngatu, ci lay gën a dépendre. Mën nga defar say propre formation di ko jaay. Mën ngay jàngale dara ci YouTube, comme par exemple, comme exemple, comme ni may def, mën naa maa ngi jox ay cours ci YouTube nu ñu ciy gagné xaalis. Mën naa defar ay formation, te loolu sax maa ngi ci, mais xam naa ci kanam tuuti disponible agul. Ay formation yoo xam ne pour ñi gën a dem, ñi bëgg a dem ci niveau bu gën a sori ci wàllu monétisation YouTube, muy formation bu tudd YouTube Pro ak formation bu tudd affiliation en or. Maanaam ñi nga xam ne affiliation dañ cee bëgg a dem ci niveau supérieur, ak ñi nga xam ne ci YouTube, business YouTube dañ cee bëgg a dem ci niveau supérieur, defar ay formation pour ñooñ ñi ko bëgg ñu mën ko di jënd. Loolu tam mën na système boo mën a monétiser la ci biir YouTube, muy defar ay formation pour ñi nga xam dañoo bëgg a dem ci lu gën a sori que yow li ngay wax, nga am nga def information yi mu disponible, ñooñu ñu mën ko am, après nga leen koy jaay. Loolu tam système la bu ñuy gagner xaalis ci YouTube boo xam ne sax système bu xaw a yaatu la. Troisième option bi, mën nga def tam publicité pour benn marque, maanaam benn société boo xam ne dafa bëgg ko defal publicité, wala publicité bu mu am ba pare bëgg mu gën a siiw ci internet. Yow ñu jox la publicité bi, fay la, nga jël publicité bi dawal ko ci sa ay vidéo, moo xam sa vidéo avant muy commencé ngeen waxaale, wala si digg vidéo bi, wala fin wu vidéo bi. Waaw, l'essentiel ñoom ñoo lay jox publicité bu ñu defar ba pare, yow da nga koy def rek ci sa vidéo booy monter def ko si. Après léegi yow lool nag moom nekkul mën nga toog rek ñu ñëw demander la ko, mën nga dem démarcher ko, mën nga dem ci ay entreprise yoo xam ni yow thème bi ngay yëngatu ci def ay vidéo, entreprise yi yëngatu ci loolu. Par exemple ngay def vidéo ci affaire électronique, waaw, ci affaire high-tech, affaire ay téléphone ak yooyu. Mën nga dem ci magasin yu mag yi jaay téléphone wala société yi am dañu liggéey ci affaire téléphone, contacter leen, mën naa leen de jàllaleel seen ay publicité ci samay vidéo, ngeen waxaale ba juboo, ñu fay la, nga leen koy jàllaleel. Bu dee da ngay def ci affaire maquillage, jigéen ñi def ay make-up ak yooyu, mën nañ dem ci boutique yi nga xam dañuy jaay cosmétique yu mag yi, proposer leen loolu, jàllale seen ay publicité avant ñoom ñuy ñëw di expliquer seen ay vidéo. Loolu tam beneen option la boo xam ni mën nga ci gagner xaalis. Mais option yoo xam ni am na chaîne yu mag a mag yoo xam ni ñoo leen di contacter pour ñu defal leen ko. Mais yow bu fekkee sa chaîne par exemple nga 10 000 abonnés, 20 000 abonnés, kenn contacté wala, mën nga dem démarcher loolu, mën na leen intéressé. Voilà, loolu tam business la, muy troisième façon boo mën a gagner xaalis ci li nga xam ne YouTube la tamit. Te bu ko defee mën na am sax loolu ba léegi mën nga ko yaatal, mu am ñaari option yu ci am. Mën nañ la fay directement, mën nga demander tamit bu fekkee sa chaîne, comme ni ma ko waxee, réyul yenn rëy yi, nga demander leen produit yi ñuy jaay. Comme yow yaa ngi def par exemple ci wàllum téléphone nga yëngatu di expliquer, ñoom ñu jox la ay appareil téléphone, yow par contre nga jàll leen seen vidéo, wala ñu jox la ay appareil téléphone, appareil yooyu nga def ci ay vidéo, boo paree nga ne appareil bi kat magasin sangam dañ koy jaay nangam nangam. Waaw, ce qui fait que duñu la fay xaalis, mais appareil yi ñu lay jox pour nga defal leen ci publicité moom la mooy nekk fay bi. Loolu tam mën na nekk troc la quoi, échange lay nekk, voilà. Mën nga tamit gagner ci quatrième façon bi nga mën a gagner sans AdSense directement, mooy nga mën a def affiliation, maanaam Dem ci site affiliation yu mag yi, comme ni ma leen ko waxoon, 1TPE ak Clickbank exemple bi français la, bi anglais. Mën nga si dem jël ay produits di ko présenter ci sa ay vidéo wala sa suuf vidéo nga def fi lien yi. Léegi su nit cliquer ci foofu wala ci Amazon ba léegi wala eBay, su nit cliquer ci lien bi, su demee jënd produit bi, nga gagné si dara. Loolu mooy affiliation. Loolu ba léegi itam option la boo xam ni viable na, mën nga si gagné xaalis. Cinquième option bi, mën nga yor sa canal, am nga 100 000 abonnés, yaa ngi monétiser ak li nga xam ne mooy AdSense. Léegi mën nga canal yi nga xamante ni gis nga ni amuñu 1000 abonnés wala ay 1000 abonnés lañ am, nga leen di contacter benn par benn, di leen proposer loolu. Ku bëgg, mën naa la def, su ma defee vidéo ma présenté ci sa canal, nga fay ma temps, ngeen waxtaan ba juboo. Loolu tam business la boo xam ne bu baax la. Bu ko defee di ngeen mën a waxtaan ba juboo, nit ki fay la, nga présenté ko canal am ci sa canal, defal ko publicité, maanaam mu fay la. Loolu tam business la boo mën a def boo xam ne daf lay générer ay revenus automatiquement sans nga jaar ko ci AdSense. Léegi sixième bi nga xamante ni mooy bu mujj bi, mooy nga def option don, maanaam ci sa canal nga demander directement nit ñi ñuy participer di def ay dons. Par exemple tey bu dee da ngay wax ci thème boo xam ne mi ngi mel ni par exemple comme canal bu mel ni Xalaat TV, nga xam ne ci affaire ay investigation laa gis lay def. Par exemple moom mën na def option wu don, su defee vidéo pare mu joxe benn numéro Orange Money exemple, demandé koo xam ne da nga bëgg soutenir canal bi, comme canal la boo xam ne affaire investigation la ñuy def. Investigation dafa laaj nit ki jël temps wam di ci gëstu, parce que du canal yooyu du n'importe qui moo ko mun def. Il faut nit ki jël, il faut nga xam tuuti ci affaire journalisme, il faut nga am culture générale, il faut nga mën a gëstu, il faut nga am ay moyens déplacement, il faut nga am tam ay contact. Voilà, parce que da ngay am information yoo xam ne da nga koy soxla di ko laaj yi, da ngay déplacé wu pour xam ko. Voilà, te léegi-léegi bu fekkee canal bi li muy générer ci publicité mën na bañ a doy pour nit ki def activité am, mën na demander don, joxe numéro téléphone, képp ku bëgg a soutenir canal bi, gis ni liggéey bi rafet na, mën nga envoyer sa don ci numéro tel nii nangam nangam. Wala mu def option don wu PayPal, am na option boo ci mën def pour nit ñi di la fa envoyer ay don. Su ko defee nga def lien bi su suuf vidéo, su ko defee nit ñi di participer. Voilà, mais nag li ma leen fi wax yëpp ci ay moyens, méthodes yu ñu mën a gagner xaalis, canal bu ne dafa am méthode buy gën a adapté wu ci canal bi ak boo xam du adapté wu ci canal bi. Waaw, option bu ci nekk mi ngi dépendre ci ban thème ngay def. Waaw, par exemple am na thème yooyu def doo mën a def ay, doo mën demander ay don, du am sens. Waaw, am thème yooyu def tamit munoo demander publicité, ñu jox la produit pour nga publicité ko, parce que thème bi ngay def àndul ak ngay publicité ay produits yu ay magasin di jaay. Waaw, moo tax kenn ku ne da ngay xool bi ci gën a dëppoog sa business bi ngay def, nga koy utiliser, dem ci nag à fond. Waaw, pour investir sa temps. Bu ko defee boo ci amee ay partenaires yu doy rek, di nga ci mën a gagner xaalis convenablement. Waaw, kon vidéo bi fii lañ koy yemale. Ñëwoon rek ci deuxième partie, lan mooy monétisation YouTube, wan leen ginnaaw ba nga monétiser ak AdSense ba pare ak fi ngay commencer ubbi compte ba ngay monétiser ak AdSense. Boo monétiser ba pare, yeneen façon yi nga mën a gagner xaalis ci biir YouTube ak yeneen façon yi nga mën a gagner xaalis hors YouTube. Loolu yëpp boo ko tënkee nag mu nekk monétisation YouTube. A vidéo bi nag avant muy jeex, du ma ko dagg te gërëmuma nag ki nga xam ne mooy Pabzo, parce que vidéo bi muy commencé gis ngeen moom intro. Xam naa mosu leen gis ay intro sama vidéo, mais vidéo bii moom spécial la. Bi muy commencé gis ngeen ci intro. Intro boobu nag Pabzo moo defar ñaari intro envoyé ma ko. Bi ma ko envoyé nag moo tax ma def ko ci li nga xam ne mooy vidéo, mu intro bu rafet bu ma defaral, ma def ko ci vidéo bi. Maa ngi ko ci sant. Benn abonné la ci canal bu tudd Pabzo, mu defaroon ko envoyé ma ko. Am na temps ginnaaw benn waaye daf ma bindal benn commentaire ne ma waaye daal sa photo bi dafa ñaaw, et puis yow da ngaa nekk di gëddaate, di mel ni kuy wax ak ay sa ay doom, ñun duñ sa ay doom, nangam nangam, kërëb kërëb, li ngay jàngale am na solo, waaye daal waaye affaire yooyu wax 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 wax. Après léegi ah man tam ma tontu ko, ma ne ko waaw, loolu moom mën na nekk dëgg, waaye nag ma ne ko critiquer dafa yomb. Waaw, réponse bi dama ko bind, ma ne ko dafa yomb ni di critiquer. Léegi yow par contre lan nga proposé yow? Maanaam comme da ngaa jàpp ni photo yi ma def, sama photo bi dafay ñaaw ba pare damay wax di gëddaate, ma ne ko léegi yow lan nga proposé? Waaw, bi ma ko laajee question boobu nag répondrewul. Après sa commentaire bi yaakaar naa moom moo ko supprimer boppam, parce que man supprimer wu ko. Voilà, parce que man boo ma critiquer wala nga xas ma tam du ma ko supprimer. Saaga daal laalul accepté. Waaw, mais du si des moom du ma ko. Boo critiquer, critique dafay am objectivité, maanaam da ngay critique pour defar. Par exemple su ma defee benn affaire ci benn vidéo ma juum, nga bind ma ne ma ah lii kat ni nga ko defee de waru ko defee, wala ni nga ko waxee woon mën nga koo waxee nii. Boo mu nee ni nga ko waxee baaxul, da nga may waxal ci suuf nan laa ko waroon waxee. Xam nga noonu moo baax. Maanaam soo ma waxee lii du nii, da nga may wax nan la pour ma mën a jël nan la bi, après ma koy appliquer. Waaye nga ne nga ñëw rek na ma da ngaa ñaaw, da ngay gëddaate, jeex na. Ma ne ko ah man kat gëddaatoo ma, ku nekk sa tempérament. Man su may wax nag fulla ak fayda laay waxee, loolu sama nature la. Voilà, peut-être xëy na miinoo ma personnellement, mais xam naa loolu moo tax nga foog loolu.
Voilà, wala mu nekk tam peut-être vidéo boobu ci boppam dama ci doon wax nag tam ci réutilisation de contenu, te après bi ma duggee ci canalam damaa gis ni moom réutilisation de contenu la, ay vidéo tubaab la jël dugal ci canalam. Xëy na da cee gis boppam, da cee xaw a mer quoi, te fekk man loolu waxuma ko, waxi YouTube la. Voilà, man du samay wax. Li ma fi wax yëpp ci ay règlement nekkul maa ko wax, YouTube a ko wax, ma koy wax rek pour nit ñi xam ko, jeex na. Bu dee tam ci wàllu monétisation bi, léegi-léeg gis naa am ñoo xam ne peut-être ñuy def ay commentaires yoo xam ne da ngay gis ni mel ni affaire da leen xaw a déranger. Am na si koo xam ne ñaari commentaires yoo xam ne bañ ko commentaire dama ko supprimer sax, parce que du ay commentaire boo seetee quoi. Voilà, parce que léeg-léeg da ngay gis ñoo xam ne dafay mel ni monétisation bi daf leen fekkoon ñoom ñuy monétiser, ñoom di ci gagner. Monétisation bi ngay démocratiser nag léegi daf leen mel daf leen metti, te du secret. YouTube monétisation bi lu public la, ñëpp ko war a xam. Ku ko bëgg appliquer di appliquer, ku bëggul appliquer ak sa raison, parce que yaa ngi sa liggéey wala amoo temps nga bañ a appliquer, mais xam gi moom ñëpp ko am droit xam ko. Voilà, bu ñu demoon bay wax ci ay secret, formation lañ koy def, ñi koy jënd ñoo koy am, parce que formation secret yi nga xamante ne kenn waru ko teg ci place publique, loolu ci formation la ko nit ñi di jaay. Mais li nga xam nag moom monétisation YouTube la, moom mën nañ ko teg ci place publique parce que lu public la, du secret. Waaw, ñu xamee ko noonu. Kon maa ngi leen di sant, leen gërëm ci seetaan bi ngeen seetaan, li leen jox daje ba vidéo bi di ñëw incha allah rabbi. Jërëjëf.
G bii soo ko cliquer di nga abonné ci canal bi. Boo ko cliquer abonné ci canal ba pare, vidéo bii soo ko cliquer di nga gis ay tips ak ay secret yoo xam ni dinañ la jëriñ ci sa monétisation YouTube. Kon jërëjëf.